Ma ne ko Maya, lu gën a pire bi fa lay ñëw nag. Waaw, guddi boobu noonu, guddi bu garaaw a ngi, guddi bu garaaw bu yéeme. Waaw, mooy bés bu ñuy wàcc ci Marocain yi di sàcc frontière bi pour mën a dugg Maroc, premier ville Maroc. Mais Maya, guddi boobu noonu, guddi bi métti na te yàgg, métti te yàgg la def. Yére yaa ngi tooy, sedd bi, maanaam da ngay dem ba benn sax ngay sedd sa ba dootoo seddet, maanaam da ngay mujj tànk sax yow ci bopp. Maya, ma ne la guddi boobu noonu, gis nga ñun ñoo yoot laa lay wax ni nee naa la plus de 100 et quelques personnes. Mais sax bi ñuy wàcc ci kaw montagne bi lañ doon wàcc, ndekete soldat marocain yi placé nañ ba pare.
Non.
Ak seeni xaj yi, ay bulldog.
Ay.
Xaj yi lekkaate, ay ngandëm xaj, xaju soldat yi.
Toll ni nit.
Je te le jure, xaj yooyu lu ñu leen digal la ñuy def.
C'est normal parce Dañ leen di waaye exactement.
lu ñu leen digal, lu leen formé. C'est ça, xaj yooyu lu leen digal la ñuy def. Marocain yi mel ni ñuy xeex ak ay Alkaïda, boo gisee ñuy armé woo, jël seen fetal teg ko. Ma ne la guddi boobu ñu ñëw wàcce si laa la wax ne ñoom placé woon nañu ba pare ci ñax bi di xaar. Wala loolu Maya, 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 benn instant li ma lay wax nii, gis nga dañoo wàcc si ñoom, bi ñu wàcc see, wàcc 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 see, xoolal, dañoo ñëw ba seen embuscade bi. Ñoom seen embuscade, bu ñu duggee seen embuscade bi pour jéggi rek, dañoo jékki-jékki rek nekk jóg rek nekk arme bi karak karak, barki Sëriñ Tuubaa, tiim ña koy fetal ay fetal, ah dañoo siggi rek tiim ña koy fetal ne karak karak kay. Kooku boo jàll rek nga lay dóor, ngay révolté rek ñu ne koy may. Barki Sëriñ Tuubaa, dañoo dóor arme bi rek laa lay wax nii sa waaye man moom damaa jékki-jékki rek talal samay loxo, xam ne fii moom rëcc amatu fa. Mais guide yi kenn gisu leen, trois guides yooyu kenn gisu leen, parce que guide yi, le pire des choses, guide bu ñu si jàpp dañuy def sa tànk. Maroc, guide bu ñu jàpp militaire yi ci àll bi fa lañu dagg sa tànk, parce que dañuy naan boo gisee ngay guide ñi ñuy dugg, yaa ngi amee tànk, mais buñ ko daggee doo tal loolu. Moo tax guide yi dañoo xam àll bi de telle sorte que man dama yaakaar ne sax dañuy gàllaaju woon, parce que guide yi ñoo nekkoon ci kanam kenn Mais ñëpp a réer, man gisatuma benn guide.
Ñoom ñëpp ñu réer.
Ñun moom jàpp nañu, am na éléments yi jot daw, mais man moom daw ma ak ñu som ñi ñuy jàpp ay toll na 25 personnes ñu ñuy jàpp. Mais dama xam ni ki boo dawee ci àll bi, imagine toi tey jii yow nga dox 5 jours ci àll bi sans te reposer, ah boo amee nopp, boo noppalee ko ay 15 minutes lay doon ngeen xuusaat, dox guddi dox bëccëg. Mais imagine toi nga dox àll bi 5 fan. Léegi yow déjà yow yaa ngi koy doon dox ak ay guide, guide yi jékki-jékki bi affaire yi kalaatee ñëpp daw. Léegi yow kese da ngaa mën a dox àll bi pour dellu? Mënoo ko, da ngay dee ci biir.
Non, ouais.
Mais da ngay dee ci àll bi. Man loolu tax moo gën a tax ma taxaw.
Tu n'en pouvais plus.
Man dama taxaw, bougé wu ma. Ñi ñëw rek ne ñu toog leen, toog leen, toog leen, toog leen, ñëpp toog. Barki borom Tuuba. Biñ toogee ñama, wallahi naar du dara. Lu gën a yées comme naar amul. Naar mooy lu gën a yées lépp lu Yàlla bind, naar a ci gën a yées. Ne ma lu ñu def ci àll bi. Allahu akbar, sa waaye guddi boobu teel a neex raconté de. Naar yi dañoo futti, xam nga li naan futti. Wala la 25 personnes ñeneen toogal nii, yeneen toogee, dañuy ñëw ñu ne la lève-toi, nga jóg, ñu iri la à côté. Bu ñu iri la à côté, ñi maanaam danay desas ak ñee quoi, ñu iri la yëngu, ñu taxaw, ñu ne la simbil sa yére, nga simbi sa yére. Sedd boobu ah déjà ngi tooy, sedd baa nga lay rey, mais da ngay simbi sa yére, simbi say dàll, simbi lépp lu ne si yow, maanaam da ngay futteeku nu.
Comme niñ la juree.
Kon ñun la juree laa lay wax ni noonu ngay ñëwee, noonu ngay simbeekoo taxaw seen kanam. Barki maam Seera Fall, simbeeku ta caleçon sa doo ko desee.
Pour lan?
Mais nee naa le pire des choses ne loolu sax kiiwul sax, xam nga lu ñuy dërëm xaalis la ñuy wut ci yow. Man maa ngi takkoon benn nombo, naar gëmul Yàlla, futti na ma moo set, gëmul Yàlla, xam nga lu mu def? Sama nombo bi la tekki. Barki maam Seera Fall, nombo boobu sama papa moom moo ko joxoon quoi, sama kii papa, sama nijaay quoi, maanaam moom moo ko joxoon quoi, bi may jël yoon bi. Mais sa nombo boobu noonu naar da koo tijji, dañoo tijji na nombo bi, nombo bi dañu ko tijji di fuyete ci biir ndax def ma ci xaalis. Waaw, parewuñu ci loolu, parce que man bi ñu jàppee takk, bi ñuy commencé fuyete, bi ñu ma nee ñëwal, man automatiquement man xam nga lan laa soxloon sama téléphone. Li nga xamante ni Moom laa soxla ci carte mémoire bi. Moo tax ñoom bi ñu jàppee rek, automatiquement man dama tijji suma téléphone bi, génne carte mémoire bi, lock ko, parce que bañ a perte yenn vidéo yi ma defoon ci àll bi quoi. Ma génne carte mémoire bi, lock ko. Vidéo boobu sax après dinañ ci ñëw, dinañ ci may ñii ñi ñu xool vidéo bi.
Askan bi,
comme ça ñu mën a gis réellement lu ñu dund ci àll bi.
Dëgg la.
Ñu mën koo gis quoi.
C'est important.
Ñu xam ne lii mooy réalité. Ak li may wax lii la, comme ça dinañ ko gisal seen bopp. Parce que wax ju amul preuve rek amul sens.
Dëgg la.
Mais boo waxee aussi bu fekk nga am lu leer loo teg sama table, nit ñi xam ne vraiment lii la gars yi doon dund. Vidéo yooyu noonu yoroon naa ci lu bare, mais ñàkk naa lu bare parce que bon, man personnellement maa ngi door a xam téléphone Android yi nii. Maa ngi koy door a maîtriser quoi, di xam ne ci biir quoi. Au début xaw ma lu bare, damay def sama vidéo ci ça ma yor ko, donc si carte mémoire rek laa koy mën a téye. Xaw ma woon affaire de Google yooyu ci ça, tu vois, moo tax ma ñàkk ci yu bëri. Mais maa ngi benn vidéo bi nga xamante ne maa ngi koy yor, incha Allah rabbi dinaa ko jël teg ko sa loxo, nga woon ko askan bi ñu gis ko.
Bien sûr.
Ñi xam lu ñiy jànkonteel ci àll bi lu mu doon, parce que wax ji bare na, ñi ñaa ngi waxee tout ça là, mais ba léegi jeunes yi mënuñoo gëm Yàlla, mënuñoo xam lu ñuy di wax. Dañu yaakaar dañuy wax pour wax rek quoi.
Ça vaut pas la peine.
Yes.
Jël yoon bi.
Mais man je prends ma responsabilité, woon leen lu ñu doon jànkonteel ci àll bi, ngeen am ci ay preuve, xam ne lii la.
Créé wul.
Créé wu ma.
Vécu lay nit.
Man ngay gis en personne, man en personne ci àll bi, man suma histoire la, man personnellement, man Omar, suma histoire la. Waaye gis nga naare bi ñu ma jàppee ba tekki namba bi tout ça là, ñu dagg kii bi, gisuñu dara.
Ko xool.
Damay sax bi ma jàppee tak damaa génnee loolu pis bi def ko sama gémmiñ, jël sama téléphone ak xaalis. Maa ngi yoroon 3000 dinars algérien, moom laa yoroon, moo ma defoon comme xaalis quoi. Bi ma naaree jàppee tak may yëkkati téléphone bi ak 3000 dinars yi teg ko seen loxo, parce que xaalis boobu maa koy liggéey, du moom moo may liggéey. Déedéet, man dama mës a gëm loolu sama àdduna. Xaalis man maa ko mën a liggéey, du moom moo may liggéey. Ma yëkkati 3000 dinars teg ko ci kawam, jox ko waa ji naar bi. Mais ba léegi gëmul Yàlla, parce que gis na 3000 dinars yi dina ne ci yor naa ay millions ci poosam. Wër sama yaram bi, dagg kii bi yëpp, sama kii bi ubbi ko lépp di xool, gisul dara, génnee lu ñu ci biir yëpp sandi gàllaaj bi. Noonu la ko sandee. Ma ne la, xam nga fu mu jëg man juutal ma.
Non.
Barki Maam Sera Fall, Yàlla mi métti métti xam na ko. Naar moo la mën a juutal, dalay maanaam dalay futti ba nga set, xool sa ronu tànk ndax kolewoo fa dara ci suuf. Fu nekk daal fam si seet la koy xool, day ko xool sa ronu tànk bu dee amul dara ci suuf, mu xool sa poqotaan yi nii bu dee kolewoo fa dara, xool nii bu dee kolewoo fa dara, sa gémmiñ da koy tijji nii di dugal loxo bi nii. Barki Maam Sera Fall, tijji sa gémmiñ ba mu sës, ñu jël seen torche yooyu noonu, torche sola yooyu noonu, di ko ne nii, di tijji sa gémmiñ ñu xool ndax amoo loo fa lokk.
Moo def ak sa carte bi?
Carte?
Bi ñu logoon sa puce bi.
Carte bi non, boobu fu ma ko dugal mënu koo gis. Xam nga carte bi dafa ndaw, carte mémoire bi dafa ndaw quoi. Carte moom ko dugal diggante bëñ bi ak mâchoire bi kii bi quoi, fii nii fa laa ko teg. Parce que moom bi ma gisee action yi muy doon def, parce que déjà ñëw na si tànk bi, jógee foofu ñëw fii nii, bi mu may ne rek ma kii, automatiquement sama lamiñ bi boof naa ko beneen côté bi, automatiquement man boof naa ko. Léegi nag mu géwéñ bi di xoolee tout ça là. Le pire des choses, lu gën a pire, moo tax ma naan la le pire des choses mooy nga tiim sa moromu nit, moromu doomu aadama, nga juutal ko sans nga juutal ko, jël torche, barki Maam Sera Fall, di xool taat bi ci suuf, di ko ne nii ndax amul xaalis. Non mais xam nga loolu maanaam tey jii.
Désolé.
Non mais c'est vrai, non mais c'est vrai, ça fait, mais noonu xoolal loolu kooku wax day gis ni kii, voilà.
Bizarre.
Ça fait bizarre quoi, parce que man personnellement bi ma nee ba yegg si fii nii, affaire yi day ñëw sama bopp bi, mais damay rey rek quoi, parce que je vois que ay affaire yi nga xamante ni.
Réaliser, t'arrives pas à comprendre.
Je te jure.
Tu te dis yow yaa traversé lii yëpp.
En tout cas kooku même man mii personnellement, keneen bu jógoon fee expliquer ma détails yi nii, du ma ko gëm. Mais comme man mii personnellement je l'ai vécu, donc man affaire damay toog kër gi sax, barki Maam Serap Fall, damay ree quoi, damay jékki di xaqataay quoi, di ne mais attends.
Waajur, ñaanu waajur rek.
Surtout.
Ñaanu waajur rek.
Ma ne naar da lay juutal nii, ubbi xool di xool te xoolal ñun 25 personnes yëpp, kenn ku ci ne ku ñu jël dañ lay fuyete noonu la lay fuyetee.
Jigéen comme góor.
Jigéen comme góor, amul ma dem, amul ma papa, amul ma paate. Jigéen ñi sax gën a pire sax, jigéen ñi gën a pire, seen loxo yi la ñëw di ko dugal di xool doomaraam yi. Ma ne lu gën a yées, naar moo xoolal, naar moo mën a jël mbuus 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 dugal ko ci loxo bi nii. Gis nga muy même góor ñi bu lu juutalee ba pare nii, loxo bi lay jël di ko dugal sa bunt bi nii, di ko naan nii, di jàpp nday di ko naan nii. Maya maya, loolu teel a neex raconté ah.
Ndeysaan.
Teel a neex a raconté ah. Te xoolal, pare nañ ci loolu laa lay wax nii ah. Même guddi boobu noonu te bi ñu paree, bi ñu defalee loolu fuyutin ba pare, Automatiquement, parce que frontière bi foofu noonu Maroc yi, montagne boo jógee Maroc, boo wàccee Maroc ci frontière bi, di am patrouille quoi. Gendarme yi dañuy patrouille, militaires yi dañuy patrouille, mais gendarme yi seen patrouille à part la quoi. Ñooñu ak seen i convoi la, ñii dem seen convoi la quoi. Militaire ñoom, militaire yi ñooy garder, mais gendarme yi chaque instant dañuy patrouille quoi, ak seen oto bi quoi, di contrôler quoi, parce que lépp mag bi la quoi. Maroc lu rek loolu rek moo fay dox quoi. Mais sax ñun bi ñu jàppee noonu, bi ñu séenee oto gendarme bu fële, waaye dañoo tëddal ñun, dañoo tëdd à plat si ñax mi noonu, ak tëdd à plat tout le monde ah, ñoom ñu taxaw ak seen fetal yi.
Comme si dara xewul.
Comme si dara xewul quoi, si di maxé wu taxaw ne seen fetal yi comme si dara xewul, ba gendarme yi ñëw taxaw ne laaj leen tout ça là yooyu noonu, ne non.
Tout va bien et
Tubaab bi waaw, mu ne ñu ne la nickel yooyu noonu tout ça là, yor seen fetal yi, ñu waxtaan foofu, waxtaan foofu, gendarme yi dem. Bi ñu demee, ñu ne ñu jóg, ñu jóg, ñu yóbbu ci benn bunker. Bunker boobu, guddi boobu nu mu xat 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 balaa lay wax nii, fa la ñu sol ñi ñëpp.
Lan mooy bunker?
Bon, genre mooy néegu ban yi.
Ay case.
Ay case, ay case rond la quoi, case rond yi quoi. Voilà, ñoom ñun bon loolu ñuy bunker quoi, case rond la nii tout ça là, fa la ñu xat-xatloo quoi. Amul jigéen, amul góor, amul ma dem mënoo paate, fa lañ xat-xatloo.
Amoon nay bébé.
May yow sa waay ma nee naa la guddi boobu noonu, laisse tomber. Noonu lañ kii laa def nii sa guddi boobu noonu. Après ñoo génne ñu foofu noonu. Non, naar amul yërmande ah, naar amul pitié. Jàllale nañu lu mot quatre bases, base bu ñu mënti dem noonu la ñuy fouetté.
Non.
Imagine toi ñii fouetté ñu fii nii nangu nu ñor yëpp, mais quatre bases yooyu yëpp, fépp fu ñu mënti dem dañuy fouetté à zéro. Bon, personne par personne, un gars par un gars, ku nekk da ngay ñëw ñu fouetté la nga jàll, kii ñëw ñu fouetté ko nga jàll. Base bu nekk quatre bases. Ba pare ñu pare ci loolu yëpp, nee ma lu ñu def, jox ñu dara de, ñu delloowaat ñu, ñu ne ñu pour ñu dellu kii ñu tudd Algérie. Sa waay, su ma war a dem Algérie, suma bakkan des yoon bi, ça je le ferai jamais ah, jamais de la vie.
Comment, Omar?
Mais xam nga lu ñu def, nga xam ne ñii luñ ko def, ñëwuñu ci benn kii, ci benn case, ñu téye ñu foofu noonu ci kaw kii bi la quoi, benn dafa isolé quoi. Fa la ñu mujj tëj pour gars yi bañ comprendre, ñu tëj ñu foofu noonu. La nawet ci suba si ñu yóbbu ñu seen base bu gën a mag. Mais Maya, dañoo yegg ci base bu gën a mag boobu noonu, dañoo xeex entre ñoom ah. Man dama ragaloon sax ñu dóor ñu bal ñin. Yàlla mi ma tiim ni xam na ko, parce que dañoo indi foofu noonu ba pare. Bi ñu ñëwee, ñu dugg ci base bu gën a mag, léegi commandant bu nekk foofu noonu, mën naa dafay sax ci lañ commandant bu nekk foofu noonu, kooku moo génn see. Bi mu génn see, kooku ne ana bagage yi ñu yor ñin, maanaam lu ñu àndaale, suñuy téléphone, suñuy xaalis et tout ça là. Benn waaye mooy waa ji ñu doon fi yónni. Ñooñu ne leen ñu yor ñu dara. Waaye nee na mënul gëm loolu. Dañ doon xëjal ba ñuy xeex, parce que maam Serap Fall am ñu foofu noonu tuutee des ba takk ba ñuy xeex laa lay wax nii, ba kenn ki dafa mujj armé ci digg àll boobu, kenn ki dafa mujj armé karaj karaj tey taxaw, parce que maam Serap Fall ay seeni ngàndam xaj yooyu noonu. Léegi gars yi dem ba mer. Léegi ndeysaan am na benn waay bu baax bu fa nekk, xam nga toujours day am ñi nga xamante ni Yàlla dana di seppi si ñii ñi nekk ñi nga xamante ni ay bon cœur la ñuy doon, franchement dañu am yërmande quoi. Sa waa ji bi ñu tëjee ci case boobu noonu, jox ñu lekk, jox ñu dara.
Pendant combien de jours?
Non, waaw, benn fan la quoi, toute la journée quoi. C'était le depuis guddi boobu noonu ba le soir.
Ëllëg si.
Waaye parce que guddi boobu noonu xaj boobu moo doon garde, benn ngandem xaj kay lañ fa bàyyi. Xaj boobu boo ne xërëj mu lekk la nga dee, da lay lekk. Xaju militaire yi ngandem bool xaj boobu laa la fi ñu ko nee toogal fii nii, xoolal fu mu toog noonu depuis guddi boobu ah.
Du bouger.
Maya, ba 10 heures, 11 heures, gars yi bi ñu yoroo ñëw si ñen heure lañ ko naan dellul, dellul sa morom yi, rejoindre sa morom bi. Barki maam Serap Fall, nga gis xaj bi dellu nu muy yugóor yugóoree di daw, ngaan dem xaj yooyu noonu. Xaj boobu daf ñoo kare toute la nuit. Am na benn malien bu ne ko ci biir, malien bi jékki-jékki rek mun na ngeey anin ka bonka boy, maanaam seen lakk ki yooyu, mu ne anin ka bonka boy ye. Beneen gaana mu ne ko wallahi nii ka bori wuloñi ase domo.
Nañu daw.
Laisse tomber, mun dafa nekk pour ñu génn ñu daw comme dañoo bëri. Benn xaritam ne ko fii boo fi teg benn pas ci kanam, xaj bi dina lekk. Xaj boobu il est prêt, ñëpp lay lekk, ñëpp, kenn du rëcc. Mën naa daw lekk mu yow, damm sa tànk, damm tànk kee, damm tànk kee, ba pare ñoo toog di leen xool. Ngan dem xaj bi nga xamante ne moo loolu, kooku bu la fuufee rek nga pare. Mu naan ñu daw, ñu naan ko yow wéroo. Ngan dem xaj boobu noonu, ma ne ko, ñu ne ko yow ça ne va pas chez toi, loolu c'est possible, mënoo ko kii da def ñu lekk ñu ñëpp. Eh, ma ne la waaju ndeysaan, waaju dafa ñëw. Bi mu ñëwee Libéré xaj bi, waa ji ñëw toog ci buntu bi, barki moom Serap Fall, ma génn si ñëw ne ko mais dañoo xiifan te depuis démb ci guddi ba léegi lekkuñu, te bizarrement toog nañ ci àll bi, Maroc ci àll bi, mais balaa gars yi di jàpp 2 fan yi nga xamante ni lekkuñu naanuñu, parce qu'on n'a pas d'eau, on n'a pas de manger et tout ça, on n'a rien du tout, amuñu dara, du ndox, du naan, du naan. Duñ dimbaloon sax muy guddi boobu bi mu tawee noonu, parce que comme amuñu ndox, mais taw na léegi sa gémmiñ ngay mujj kii di naan.
Ndeysaan.
Gis nga Mbaa nga jël benn feuille def ko nii, bu amee tuuti ndox nga naan.
C'est triste, c'est triste.
Noonu lañ ko doon téye. Mais amuñu ndox, amuñu naan, amuñu dara. Ma wax loolu waa ji, bi ma waxee loolu waa ji, waaj nañu léegi bu kenn dem, parce que boo leen fi demee daneen di rey ci àll bi la, xamoo leen àll bi. Wax ñu lu leer. Léegi mu ne ma xaar leen ma déplacé tuuti, ma woo ñi comme ça ñu ñëw, parce que fu mu nekk sax amul kii réseau yooyu noonu. Mu jël kii yoon bi avancé ne mu woo kii croix rouge bi, gars yi indil ñu lekk, pain au lait dañuy indil ak sow, seen sow yooyu noonu, pain au lait bu wow ak sow. On n'a pas le choix, noonu ko lekkee. Ah, sow yaourt yi nekk si sachet yi nii, karab pain au lait bi ak nu ñu koy fuufee sax moo garaaw, xiif vite fait lañ ko def. Gars yi toog bu guddi boobu ñu delloo ñu naan ñu dellu mo al mo ñu yéegaat montagne bi pour dellu kii ñu tudd Algérie. Non mais comme film, mais Maya ñu ñoo dem laa leen wax nii, jàpp montagne bi. Léegi bi ñu ne ñu dellu, man moo xam naa ne man naa amee conscience, xam naa man du ma dellu là moom, laisse tomber, dellu moom du am. Mais xoolal, dañoo commencé yéeg, ñu yéeg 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 ba ci kaw. Léegi ñu bloqué ñu groupe entre ñun, ñu ne non, foog ñu wàccaat fii, dañuy rëcc mbaa ñi des fi, parce que décision boobu lañ jël, parce que xamatuñu yoon bi, xamatuñu fu ñu jëm. Donc là Maroc ah.
Maroc.
Maroc sinon rien, voilà, ou rien, Maroc ou rien, loolu rek la. Fa lañ ko dégg ñu wàccaat, Malien ñi wax noonu Maroc ou dara. Ñaar yooyu kese la, wàccaat Maroc ou dara. Léegi nag xam nga Malien ku ko xam moom xamal li wax rek. Non mais attends, dañoo nekk ci ko monté, yow benn yaa ngi sàcc, parce que sàcc la, yaa ngi sàcc pour dugg réewu jàmbur. Mais la moindre des choses ngeen noppi.
Bien sûr.
Def secrètement dugg. Mais sa waay ñi ngi sàccee bëgg a wàccaat, man sa waay di wax, ñiy wax wala foo toll nga dégg seen wax ba gars yi mujj jàppaat. Gars yi ñoo jàppaat une deuxième fois. Mais dis-moi nu ñu def après. Laa ilaha illallah, gis nga seen paaka yi ngand yooyu noonu, maset yi. Oh, soldat am yërmande. Sa waay dañoo rangle nii, foo toll nga dégg ci bopp yi ngang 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 ngay dégg kay. Barki maam Seera Fall, foo toll sa bopp bi nii fa lañ koy teg lël, te xoolal bu nga ko tegee da nga yaakaar ne boobu daa xam. Barki maam Seera Fall, pam pam ngay dégg ngang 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 ngang, nga dégg malien yi way way te man fa xamul way xaw ma naka lañ koy wax Allah. Mais man xool finalement man gis nga bi première course bi jàllee, wang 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 wang, saa ma xam ne kii bu ñaaree laaxira la may fekk. La ilaha illallah, ma yaay dama xool foofu, xoolal damaa jékki-jékki rek blosé laa lay wax nii sa roxo gars yi diggante montagne bi ak ñii ñi fa laa dugg rek. Léegi ñii ñi nag ñoo doon pincé wu sama kaw, mais xoolal damaa nekk ci suuf ah, mais ñi ñaa ngi tëdd sama kaw di boxoñu sama kaw. Mais xoolal maa ngi doon ree personnellement, parce que lan la yuuxu malien may dégg, yuuxu yi foo toll nga dégg way man xamal naka naka booy baamaa ngi param param yooyu noonu, imagine toi. Mais xoolal maa ngi ci suuf, mais man Man daf ma teg ree sax laa lay wax nii, c'est vrai ah.
Désolée, hein.
Nee naa la ma teel a neex a raconté, barki maam Serap Fall, teel a neex a raconté. Mais sa gars bi ñu paree foofu noonu, ndeysaan sama benn copain sénégalais la, mais bon mun naa ne baax na ci moom ah, d'une part ah, waaw dakate ñun ñun picc ci moom nit la bi nga xamante ne yaatul xool quoi.
Ndeysaan. D'accord.
Yes, moo tax doomu aadama il faut avoir bon cœur quoi, c'est très important quoi. Waaye dañ koo jàmpaaka.
Ay.
Seen massa bi ñu doon teg suñu bopp bi. Dernier coup bi ñu naan bi ñuy buule léegi dañu doon kaj ji pour ñu dellu forcément ci kaw dañuy kaj ji. Mais xoolal bi ñu doon kajjee noonu laa lay wax nii, waa ji dafa retardé ci gannaaw, moo tax doom góor daal na nga gaaw maa nga yabo ñaar yoon daal na nga ko am boo gaawul yàlla ba waa ji ñu doon retardé ci gannaaw, waa ji dafa génne paaka ba rek ne ko sorox fii.
Ay.
Barki maam Serap Fall, jam ko paaka. Sedd boobu noonu waa ji jam ko paaka. Sa waay ay daw la ñu yéeg montagne, ay daw lañ ko doon yéegee, ñu demaat ba ci kaw a kaw, man yee commencé a paporo xaw ma naka naka naka, xam nga seen wax yi moom boo di rey sax dañuy wax a paporo karan karan yo ñu ngi fetal ngay saaga fii lay kenn xamul. Léegi ñu taxaw fee di naan naka lañ doon waxee kii sa encore di leen woo seen tur baa ngi nii, maa ngi fàtte tur bi. Oh bon, on avance. Di woo gars yi kii, fàtte naa seen tur bi encore, di leen woo ci suuf militaire yi.
Léegi dinañu woo ñu tout ça, mais léegi gën a sadik quoi, di gën a mer.
Bien
Parce que bëgguñu ñee xam quoi, di ñu bëgg a fekk ci kaw. Mais sa waay ay daw lañ ko doon def ci kaw, di gën a yëg montagne yi. Et ma mujj sélectionné cinq personnes. Parce que nous sommes des Sénégalais, ñun quatre la foofu ci groupe bi quoi, ak benn Gambien, ça fait cinq. Ñooñu laa mujj ci suuf ak sama benn parent, ndekete moom musuma xam ne dañoo bokk.
Ndeysaan.
Ousmane Dramé.
Du tànk.
Ci àll boobu lañu xamante, ndekete benn famille bi la, benn famille.
Ah ouais.
Parce que moom grand frère am moo takk sama bajjen.
Ndeysaan.
Fatima, sama bajjen xakkat musu mais décédé na envers 2000 et quelque comme ça la gaañu.
Ndeysaan.
Exact. Moom grand frère am ndekete moo jur sama boy boobu, sama rakk bi quoi, Ousmane, benn boy, benn frère comme kii Ousmane. Parce que boobu après lu taxul mu xam ko sax, waaye gaynde ngay gis nii de ci àll bi, ku wax ma lekka la.
Ndeysaan.
Dëgër fii, dëgër xol. Ku wax ma lekka la. Ci lañ xamante mag moom, parce que gangster, xam nga boo nekkee ci benn équipe, nga nekk nga xam ne nga wow xol, ñëpp ragal la, bay la xel. Ñeneen ñi ñu obligé jege la pour ñu bañ leen laal.
Bien sûr.
Man loolu moom may sant àll bi, gars yi bëri, voilà.
Da ngay nekk benn toit.
Merci.
Gars yi dañuy ñëw pour se refuser.
Merci, pour nga mën leen protéger.
Bien sûr.
Moo waraloon ñu ñëw jege ma. Léegi ci laa doon waxtaan ak ñoom, kenn ko ci ma lay laaj foo tudd, foo jógee, tout ça là. Moom ci la ma wax ne Dramé bi, ma ne Dramé, ma ko Dramé fan moom Bissau ji ne. Ma ne ko mais attends, Bissau ji fan? Mu commencé waxtaan ak man. Ma ne pourtant am na benn grand frère la, mi ngi Portugal, amoon na jabar Sénégal, yooyu noonu, karakara suñu famille, benn famille maa ngi foofu ba nga tooboor.
Retrouvé wu.
Ma ne ko mais attends, ba nga tooboor ngay wax? Mu ne ma ba nga tooboor mel na ci. Ma ne ko mais ñi ñooy chef de village yi foofu, ñun Dramé yi. Mu ne ma bon, ma ne ko Karamo Dramé sama maam la, yooyu noonu dinañ gisante. Barki maam Sara Fall, ndekete sama frère xakkan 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 sama mbokk la.
Ndeysaan. Parce que nit bu ko jami, bu ko rejeté. Ndax xamoo.
Surtout Xamoo.
T'as bien fait.
Barki maam Sara Fall, ñooñu laa mujj sélectionné ci kaw montagne bi. Ma ñëw rek Ousmane, jàpp ko. Depuis boobu nag ma téye ko ni sama grand frère ki ma bokkan ndey ak baay, ma téye ko 15 loxo di ko protéger, lu mu kii rek man ak moom. Mi ngi Espagne. Macha Allah, dugg si na moom tamit. Man Espagne laa ko bay, moom ma continuer. Ousmane boobu noonu ñun laa rassemblé ak Mamadou ak gaañ boobu, fekk naa tur bi ak Seeku. Seeku, nous sommes au nombre de quatre, cinq, quatre Sénégalais ak benn.